Ayca, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas tey àjjuma 22 septembre. Ah, ñu ñëw teew ak yéen ba tey ci émission bi nga xam ne mooy émission xalaas gi, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu également waa Sénégal gi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Li jaaxal nit ñi mooy loo fi def àjjuma tey.
Waaye tey exceptionnellement, xam nga tey ñoo nekk ci weer woo xam ne weer wu sell la. Ndiaye, du ma leen bëgg bàyyi ngeen wéet benn yoon. Lépp lu ngeen nekk rek, dama ci nekk.
Aba ñàkkul looy waaj de.
Mawlud lan ne, Ndiaye, Mawlud lan ne Paas.
Jaajëf sama waaj, maa ngi lay ziar bu baax. Ndiaye, da ngaa waroon laaj benn ne ko lu wànq di dox noor.
Waaw, loolu laa ko bëgg a laaj, lu wànq di dox noor. Mais noonu la, Aba nag dafa am conscience professionnelle.
Ana wànq? Ana wànq fii? Non, damay laajte, ana wànq fii?
En tout cas ñett lañ de, ñun ñett ñi ku ci gën a niroog wànq rek.
Du man de.
Di ngeen ma gëj a gis vendredi. Bu dee damay ñëw vendredi wut leen neex.
Ma ne ko Ma ne ko may du man de.
ci teg yi ngeen may teg nii. Di ngeen ma gëj a gis vendredi. Ayca Ndiaye, nañu dem ci partenaire, lu partenaire yi wax.
Ay ca partenaires yi, dañuy tàmbalee ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ginnaaw journée consultation gratuite de la vue yi nga xam ne ñi ngi ko amal fële ci Tiwaawoon, mu tënku rek ci gàmmu gi, di fàttali ne kon loole jeex na naka démb ci alxames ji, waaye du ca yem, ndax altine di lundi 25 ak mardi 26, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal woote nañu yeneen journée de consultation gratuite de la vue ca Thiès, Madina Fall, pencu Cheikh Ibra, fa la ñu koy defee, buntu kër Baye Mbaye Pen. Ñu fay xaar askan wi, askanu Thiès ak li ko wër, bés bu nekk, lundi 25 ak mardi 26, diggante 9h ba 18h. Bu nit ñi ñëwee, ñu xoolal leen seen ay gis-gis, lu ca nekk ñu wax leen ko te duñu ci fay dara. Bu ñu bëggee ay lunettes également, dañ leen koy jaay ci njëg bu yomba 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 yomb, prix gàmm luñ ko tuddee, réduction yegg ba ci 50%. Moom la Optique Vision Plus Sénégal di def ak équipe bi nga xam ne ñu ngi leen di xaar foofee ca Medina Fall, penc Cheikh Ibra, buntu kër Baye Mbaye Pen. Lundi ak mardi ci la consultation gratuite de la vue. Ku ci soxla ay leeral, da ngay woote ci 78 478 37 37, 78 478 37 37. Ginnaaw Optique Vision Plus Sénégal, ñu waxtaanee beneen partenaire, mooy batterie bi nga xam ne mooy batterie Sisa. Batterie Sisa, Aba danga koo junj, faaw ñu taxaw ci. Wax ne képp koo xamante ne ji bëgg nga ci batterie yu baax yi di batterie Sisa, mën nga dem fële nga xam ne moo di Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Batterie Sisa, batterie qualité supérieure la, dafa original, garantie na. Am na batterie haute, am na batterie basse, mais également ampérage yi, tànn sa bu la neex la, 50 ampères ba ci 220 ampères. 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71. Batterie Sisa di batterie bi nga xamante ne ji moo noppal borom oto yi, ndax ni ñu ko liggéeyee, looloo tax bi mu ñëwee ci la ñu ñëpp ñëpp féex jamono jile, muy batterie bu baax a baax, moom batterie Sisa.
Infinix, Ndiaye.
Marque téléphone bi nga xamante ne ji moo lëmbe réew mi jamono ji, Infinix gamme la. Am na Infinix Smart 7 Plus, am na Infinix Smart 7 HD, am beneen bu ñu naan Infinix Hot 30i, nekk ci promotion ci période gàmmu gi. 70 000 kese la ñu koy jaayee. Boo ko jëndee, Orange may la 10 gigas de connexion. Infinix Hot 30i, mémoire bi mi ngi toll ci 128 gigas, batterie bi 5000 milliampères, muy téléphone bu rafet, yam ci loxo, dëgër, teg ci garantie. 77 881 26 96, 77 881 26 96, ngir képp ku soxla téléphone Infinix, moo xam pour yow la, moo xam da nga ko bëgg jënd di jaayaat, boo demee ay xéewal moo la fay xaar.
Mix.
Real Mix Premium Energy Drink, muy seule boisson énergisante naturelle bi nga xamante ne ji amul taurine, amul aspartame, disponible nag fépp ci Sénégal. Point de vente yi: Auchan, Carrefour, Supeco, boutique Total Énergie, ay dën Prix wala ci Sakanal magasin yi. Bu ngeen fa duggee, di ngeen fa fekk boisson bii di Real Mix Premium Energy Drink, boisson bu baax lool ci di la dolli énergie.
Sipex.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal moo indi Cahier Teranga. Cahier Teranga fas yéene gunge parents d'élèves yi ci école ren bi, mais également ay fourniture yu baax, fourniture de qualité, fourniture yu yomb, fourniture yu complète. Bu ngeen ko bëggee, dem leen ci librairie papeterie Mouhamed yi nekk ci réew mi. Foo tourné sa koñ, defal nañ la fa benn, ngir bañ kenn jaaxleeti ci parents d'élèves yi. Bourguiba am na LPM, Colobane am na LPM, Sandaga am na LPM, Kaolack am na LPM, Tilène am na LPM, Boune am na LPM. Am na beneen boutique boo xam ne supermarché scolaire la ko ni ñu tuddee, boobu lañ naan Hello Partenaire, mi ngi fii en face université Cheikh Anta Diop, immeuble Le Forum. Cahier Espoir, Cahier Teranga, fourniture scolaire yu baax, ku ci bëgg wooteel ci 77 633 21 24, 77 571 07 02.
Savon créole.
Mooy saabu bu baax bi, savon créole, bari ci gamme yu ngeen ko mën a amee. Am na savon créole à base de miel, savon créole à base de carotte, savon créole à base de citron. C'est un savon gommant, baax lool ci koo xam ne da nga am ay picc ci kanam, baax lool ci koo xam ne da nga am peau grasse. Savon créole, ku ci bëgg wala nga bëgg ci information, numéro téléphone bi ci ngay woote mooy 33 822 99 17 wala 77 511 93 49.
Vite fait, boo bëggee sax ma yokkal la ci bien fait.
Jàmbaar yaa ngoog, mooy ñi indi gamme bi di vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Gamme bi, heure bu ñu xëyee muy gën di yokk. Li nit ñi di soxla ngir seen kër neex, mi ngi ci gaamu vite fait bi, muy cuuraay buy neexal kër, muy cuuraay bant bu lay dàqal yoo, muy frotté bu baax ci yaram buy metti, muy pâte dentifrice bu efficace. Lépp mi ngi ci gamme bi. Bu ñu ko doon lim, je pense que danañ jël heure dëggantaan. Mais li ci neex mooy ku ci bëgg, demal marché HLM ci raay bi, ña nga fa. Ñi ngi fii également ci marché Tilène. Waaye foo dem ci réew mi, boutique boo dugg, loo soxla ci gaamu vite fait da nga ko fa am, rawatina cuuraay bant bi dàq yoo. Seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63.
Ban moo ci topp ñu xalaas?
Mooy li tax ñuy xeeñ neex jamono ji, mooy Malaysia, déodorant Malaysia, nga xam ne anti transpirant. Boo ko déggee mooy boo ko jëfandikoo doo ñaq. Anti odeur, da lay bàyyil xet gu neex, xet gu naqari ci yow mu dindi ko. Ñu indi ko nag ci gamme yu bare te wuute. Malaysia am na UMO vétiver, mooy déodorant pour góor. Am na Malaysia Fresh Care, mooy déodorant pour jigéen. Mais am na également bonbon Malaysia, nga xam ne xale yi ñoo ko tax a jóg, eau de toilette pour enfants, qualité italienne, vrai senteur toute la journée. Boo ko soxlaa, seetil Malaysia. 33 822 09 98, 77 516 93 49. Di jaajëfal bu baax a baax partenaires yi ñuy gunge ci xalaas Aba. Mais jaajëf, jaajëf yow it.
Kontaan nañu ci ñoom bu baax a baax, kenn du yow Ndiaye.
Sama doom bi daal mi ngi juddu 2009, mi ngi def classe cinquième ci CEM boobu nekk Dànk Seen ci région de Diourbel. Foofu lay jàngee, ci CEM boobu lay jàngee. Ren jii, ren bu école tijjee nag, quatrième la war a def. Bu école tijjee ren ji, quatrième la war a def. Jàll na, jàll na, am na moyenne. Sama doom bi daal, ñun lu ñu ci am daal mooy bi ñu tabaskee ba pare, mooy avant ñuy def tam xarit. Waaw, man daal dama tëdd di nelaw, nijaay ji woo ma. Normal sax la ma woo, ne ma: "Xalifa, yaa problème." Ma ne ko: "Waaye problème dañoo man xam nga rek loolu la bett mën la." Ma ne ko: "Ban problème la?" Mu ne ma: "Boo daal moo am problème." Ma ne ko: "Waaw, mais problème dafa am kum xeexal wala dafa am kum gaañ wala nu mu demee noonu?" Mu ne ma: "Non, non, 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 paraît-il que dafa am benn waay bu ko ëmbal, mais dafa yàq ëmb bi." Mu ne ko: "Yàq ëmb bi, avortement?" Mu ne ma: "Avortement la def, Xalifa. Boobu ba léegi bi ci guddi kenn nelawut, fan yëpp kenn amut lu ñu ngi jaabante diggante hôpital ak Diourbel, di def ay échographie, di dem, kenn xamut ci lañ nekk." Ma ne ko: "Waaw, loolu nu mu demee?" Mu ne daal ñoom yëg kenn yëgul ëmb. Mook jabaram ñooy fanaan, jabar ci jabar nijaay ji lay fanaan. Tëdd nag jabaru nijaay ji ba guddi gi rek ñu gis dara jee walwalaat ci kaw lal bi. Ñu xool dara ji, yaay jël yóbbu ca sage-femme ba, ca poste de santé ba. Poste de santé bi xool ne kii faaw ngeen jàllale ko Diourbel, mu defee écho, ñu xam lu mu doon. Ci lañ ko yóbbu Diourbel, mu defee écho. Ba mu defee écho, mu indiwaat écho bi, mu indiwaat écho bi Diourbel. Alors mu indiwaat écho bi ca dëkk ba, sage-femme bi xool ko, daal di bind constat, daal ne non, il faut garab gii ñu ko bind noonu ca hôpital ba nag da ko waroon a jënd, amul fii. Alors ci lañ ko delloo kër ga. Mais li ma jaaxal mooy bi mu àggee Diourbel, bi mu àggee kër ga rek, dafa jël écho bi nëbb ko. Alors ñu laaj ko écho bi, mu ne écho ba réer na. Ndekentoo boobu waa ji ko def noonu moo ko wax ne ko écho bi bu mu feeñ. Mu jël écho bi jox ko benn magam. Def nañ lu ma 3 jours pour jot ci écho bi, parce que ba ñu laata jot ci écho bi, dañoo mujj jël ordonnance ba nga xam ne nii moom dafa waroon a jënd comprimé yu force, moom lañ naxante ba jot ko, ñu envoyé ma ko fii Dakar, ma téye ko. Ci laa ne ko tant que écho bu feeñ doo jot ci garab yi. Il a fallu l'intervention du marabout, sëriñ bi nekk foofu, woo mag bi. Alors ba mu déconné ci kaw mag ji, muy soog a jël écho bi jox ko mag bi. Alors ñuy soog a jël écho bi yónnee ma ko fii ci Dakar. Waaw, foofu mooy première étape. Mais li ma la bëgg a biral rek mooy audio bi nga xam ne nii premier jour xamuñu kan la, kan moo ko def nii. Mu joxe numéro enseignant bi, parce que bëggoon nañu xam kan moo ko def noonu. Alors nijaay ji ba muy woo enseignant bi, il était très intelligent, da ko woo, enregistré ko. Léegi dinaa la yónnee enregistrement bi, war na jël nag après ay 14 minutes, nga jël sa temps nga déglu ko. Waaw, léegi nag ma bi loolu amee, ma ne ko léegi faaw ma jot numéro monsieur Sène, ma wool ko sama bopp, mu avoué ne man de maag moom ko daan séq, sama gel la woon, dama ko bëggoon a takk sax nag, bëggoon naa la ko ñaan et tout ça. Ma ne ko: "Mais lu tax ñaanoo ma ko? Mais au moins sax nga woo ma ne ma may ma sa doom." Mu ne ma: "Waaw, xam naa foofu damaa jiw may seytaane ci dugg, ma bëgg nga jéggal ma ak nangam ak nangam, mais kantaa nag yàq biir bi moom defuma ko." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma ne ko: "Nga yàqoo biir bi kon baax na, waaye yaa ko ëmbal rek." Mu ne: "Waaw." Mu ne ma: "Mais yàqu." Ma ne ko: "Yow, est-ce que xam ki nga ëmbal cinquième lay def?" Mu ne ma: "Xam naa ko." Ma ne ko: "Est-ce que xam nga ne ki nga ëmbal mineur la?" Mu ne ma: "Xam naa ko." Ma ne ko: "Gis nga conséquences yi ci nekk yëpp?" Mu ne ma: "Si, xam naa ko, lu may rek ngeen jéggal ma." Ma ne ko: "Waaw, baax na." Toog na pat, yëgaluñ ko sax seen yaram, seen famille yëgaluñ ko sax seen yaram, faale wuñ sax. Ma xam ne ñii am na ci laa ko wax ne ko: "Yow mii ni ma leen gisee yàgg sa famille, am ngeen baralon wala ngeen am fu ngeen sukkandiku, waaye nag Yàlla baax na." Alors bi ma toogee ay fan, su ma wooyee sama doom du ma wuyu. Saa bu ma ko woowee, ñoom njëkk ñoom ñaar ñu ngi jokkoo. Ma yabal fa benn tantam, tante bi ne ma: "Xalifa," mun a mën a sa doom ji faalewul kenn, Waa ji rek lay waxal. Waa ji jël na sama dëkkoo détourné, détourné, détourné ba kenn mënatu koo jëriñoo. Amatul ndey, amatul baay, amatul bàjjen, amatul nijaay, faaletul kenn. Alors foofu nag laa ne kon il est temps ma jóg. Sama doom dama ko bàyyi mu dee ci àll ba. Ma demee, ma paas dem seetu ko, fekk mu wow comme kenn xamul mu nuru. Sama xol jeex, ma dem gendarmerie. Vraiment booy bi ma fekk mu nekk booy bu baax, adjoint commandant wala fekk jour boobu mu nekk ku baax. Mu ne ma: grand, lii du lu ndaw, demaatal tribunal nga def beneen plainte. Ma dem tribunal def beneen plainte, retourné waat ñëw ci moom, mu jox ma convocation. Bi ma joxee convocation, ma jël convocation bi, ne ma da ngay dem ba ci dëkk ba nga xam ne ni fa la enseignant ba dëkk, soo demee nga joxe convocation bi. Yàlla def ma dem ba ci dëkk ba, ma laaj fa borom dëkk ba ne, ma jox ko borom dëkk, borom dëkk jox ko. Dafa koo jox rek wàññeeku, ne xaaral ma dem suñu village toog fa 2 fan noppalu soog a ñibbi. Sama téléphone yi commencé, ay sëriñu, ay doomu xawma ñi di ma woo di def intervention. Ma ne leen affaire bi il a def na lu ma 10 jours kenn réagiroon, ngeen toog ba bi ngeen bëgg a réagir. Di ma ñuy nekk ay ba Amérique di ma woo Amérique. Waa ji moom xam naa ne am na fu mu sukkandiku, xam naa ne borom doole la quoi, parce que ñi ko wër, ñi ma doon woo, ñooñu ku ñu séq ko ne yaakaar naa ne ah jàmm rek mooy am. Alors mais man ma dëgër sama bopp rek, ma dëgër bopp rek, téye fa ma téye, parce que boobu sama xol jeex na, parce que ba ñaar doom fa dama ne woon kii est-ce que du ma dem sax rey ko dem kaso, ce que j'avais prévu bien sûr. Alors Yàlla def ma dem village. Bi ma demee village toog fa ba dimanche, gars yi indi ay oto, délégation lañ def, ñu ñëw ba ci dëkk ba, ñu ñëw, ñu dem, ñu toog, ñu ne dañuy def intervention, naa retiré plainte. Ma ne leen plainte boobu kenn mënu ko retiré. Ñu ne faaw mu retiré ko, nangam ak nangam. Ne léegi lu ñu bëgg mooy dinañ takk ndaw si, ne dañoo bëgg ñu ma may leen xale bi. Su ma leen ko mayee, alors ñu wutal ko certificat de mariage, xam nga, après dinañ ko jox xaalis mu faju, nangam ak nangam. Ne duñ fa jógee mukk te mayu ma leen. Foofu nag ba ma génnee, ma laaj benn juriste te ma ko téléphone, mu ne ma xoolal, tasaare la ñuy dem, xas nga déposé plainte ba pare, plainte boobu kenn mënu ko retiré. Ma ne kon baax na. Ma ne leen waa léegi nangul naa leen loolu pour ñu dem, parce que dëkk ba dafa xaw a sori. Léegi après ñoom ñu dem. Ndegente yow man ba may génn di woo di waxtaan ak sama juriste bi di ko laaj si suite bi, yëkkati nañ 1 million. Ci lañ ànd man ak sama doom ba ci commandant, fekk Yàlla jàngi taw taw bu métti sax jour boobu. Ma dugg ci biir jox ko enveloppe bi, mu xool xool ni ma waa léegi man ngeen a dem. Maag sama doom ñu àndandoo daal di dem. Bi mu demee toog toog ay fan, moo ma ne ma papa, mu naa ma ne man xajatuma si dëkk bi. Man ko ah, man fii dama fee rusa toog, nan lay def? Ma ne ko xam ko nan ngay def, demal Mbuur, demal mun ko toog foofu, heure bu ñu commandant wooyee moo yow ne la paas nga ñëw. Mu ne ma ne ko léegi nañ dem Dakar. Mu ne papa dama rus ndax sama doom bàyyi itam Dakar dama faa rus. Ma ne ko waa kon demal Mbuur, sa mag am na ko mbokkal benn ndey foofu, nga toog foofu, am problème. Alors ci la nekk foofu, ma nekk fi. Léegi toog toog lu yàgg, damaa toog ba ma dugalee si kii bi, toog naa lu yàgg, kenn waxutul ci dossier bi, kenn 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 waxutul ci dossier bi, kenn waxutul si yëpp. Ah man mais man xanaa day bëgg a jommi, mais affaire bi ni ma gynécologue ba waxee ne affaire bi gravité bi ci nekk, mais lii ñu bëgg koo jël rek dans les vides nii, lii doy na waar. Ci laa ni non, il est temps nag, man bëgguma ko ma ñàkk ci kersa quoi, parce que vraiment gars yi mooy seen ñu woo la, ñu wax la lu ñu la war a wax. Man foofu nag laa ne non, il est temps ma wax ak nit ñi ñu jàppale ma, ndax kat mbir mii mi ngi waaj a exagéré. Ci lañ ma jox benn numéro muy capitaine. Ma woo capitaine, ku baax la moom itam, mais expliqué ko sama cas, mu ne ma may njaati géem dinaa ko woo. Loolu la ma ci tegal capitaine, mu ne ma may njaati géem dinaa ko woo. Ma ne ko waa baax na, mais yow sa doom bi jugement lay jàngee. Ma ne ko lan? Mu ne ma date bi nga ko jox, da nga may jox, da nga ñoo war a jox date vraie. Ma ne ko mais date vraie laa la jox, parce que ci date boobu noonu, at boobu muy at boobu mu ne ma ne ko ci la def entrée en sixième, ci la am certificat, ci lay jàng école. Soo weddee nga téléphoné école am nga laaj ko sama doom ban classe lay def. C'est impossible mu jeex te at boobu la juddu. Loolu la capitaine. Xoolal encore beneen système bu beneen mbir encore bu xawul lu sama xol moo nekk noonu. Loolu moo tax man tam wax dëgg fa Yàlla, bi ma demee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, ma ne nag l'heure est grave, il est temps mu wut ay secours, sinon lii moom ça risque de tomber dans l'air. Comme que man aw ma doole, ah te moom ni ma ko gis ñi ko wër ay borom doole lañ, ay borom yi kilifay aar ak ay kilifay diine la. Man nag aw ma ñun ñu mu ci jàppale. Ah ma ne nag kon dinaa jooy, dinaa taalal sama loxo waa Sénégal, dinaa taalal sama loxo, dinaa leen taalal sama loxo, taalal sama loxo waa Sénégal, ne leen ah samay mbokk nag franchement ñu ngi toog di seetaan, waaye sénégalais ñooy samay mbokk. Ma taalal sama loxo ñu ñoo jàppale ma ci mbir mii, parce que lii kat mënu ma ko bàyyi mu jàll, parce que ñaar dong fi ne. Moom kay waa ji moom su tëddul man dinaa tëdd. Jël na sama doom, sama doom nekkatul nit. Message bi ma mujj a envoyé mënu ma ko sax lire, parce que daf na papa man daal jàng nekkatul sama xel, damay bàyyi jàng. Naa la yónnee vocal bi léegi si kanam. Loolu booy vocal bi mujj wax ak man, mais tontoo guuma ko ca loola. Mbir mi daal noonu la fa demee. Léegi nag li ma bëgg mooy ngeen jàppale ma, ngeen jàppale ma de. Sama doom 2009 la juddu. Sama doom mi ngi jàngee CM Dank Sène ca région de Diourbel. Sama doom cinquième lay def ren jii nag, ba école tijjee quatrième lay def. Sukkandiku nañ léegi nag, ñu ngi sukkandiku ci ay atam pour bàyyi dossier bi, te du ma ko nangu, du ma ko nangu de. Léegi daal li ma bëgg mooy bañ wooyee waa ji, nijaay ji ba mu ko wooyee, li ma metti mooy encore xawlal ci audio bii ma leen yónnee, te audio bi commande naa jot na si. Nijaay ji nee na ko sama doom moo jël si woon butéel yi.
Butéel yi nga jox sama doom moo ko jël si woon ak ku ñox ko sant Mbàkke. Mais ñooñu, ils sont là. Pourquoi ba ko commandant déggee woowul ñooñu laaj leen? Waa ji tam taxaw na ne weddiwul ne moom boisson la ko jox, boisson la ko jox mu naan. Boisson ba mu ko naanee ci guddi gi la avorté. Waaw monsieur, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Loolu sama problème. Maa ngi ne leen tàllal loxo daal, comme na ma leen koy waxee, ngeen jàppale ma ci mbir moomu te Yàlla rek tax, parce que yaakaaruma ci kenn ku dul yéen ak le peuple sénégalais ak képp kuy nit ku baax nga jàppale ma ci lii. Sinon kat dana tam, parce que affaire bi léegi mu am 3 mois te école bi léegi tey mu tëjji, sama doom dafa war a jàngi te xamaguma si te mun te mënumaa jël benn décision te lii leerul.
Dégg nga Mohamed?
Oui.
Léegi mbir mi lu am la. Muy ëmb bi am na. Enseignant bi moo ëmbal xale bi. Avortement bi am na. Loolu ñu tegee ko nele. Mais moom papay xale bi, bi mu yëgee loolu, dafa jógee Dakar dem ca dëkk ba. Dëkk ba dafa am benn aada bu fa am, mooy dafa am ay kilifa yu fa nekk yoo xam bu mbir amee dañ leen di woo pour ñu dox ci tànku jàmm. Mooy kilifa yi muy wax na sëriñ yi muy wax. Ñooñu biñ ko woowee pour waxtaan ak moom, moom ci la ñëw. Moom paa bi dafa laaj pour ñu jox ko ndàmpaay 10 millions pour mu bàyyi dossier mu sedd.
Moom papay xale bi.
Moom mii daal léegi léegi.
Ku la wax li?
Lii nii.
Ki ñu jox 1 million mu yóbbuwaat ko, kooku dina laaj.
Xaaral ma ñëw ci 1 million laa jëm.
Ayca.
Dafa laaj pour ñu jox ko ndàmpaay 10 millions pour mu bàyyi dossier mu sedd. Ñooñu ne ko ñun amuñu 10 millions, maanaam bu ñu dajaloon suñu mbokk sax jaay la ñëpp mun ñu am 10 millions. Ñu yëkkati 1 million jox ko. Mooy yi muy wax ne dafa génn ñu jox ko xaritam. Bi ñu jox xarit bi 1 million yi, moom yëg na ko, moom paa bi. Bi mu jëlee 1 million yi mu dem, dafa dem procureur yëngalaat dossier bi, moo tax mu delloo ji 1 million yi. Te bi mu koy delloo, 1 million yi manqué na, 900 000 la delloo. Dégg nga wax ji? Fa mu dem toog delloo 900 000 yi, ñam ko jox ba muy ñibbi, ñoon jël nañ ci 250 000 jox ko. Mu yóbbaale. Jotaay ba mu toog noonu, jëloon na fa décision maye doomam ci instant boobu noonu noonu.
Ban paa ngay wax yow?
Kii wax léegi léegi, bi mu waxee nañ maye doom ji, kilifa ga fa toog ne ko kii mun ñu koo maye ndax setagul. Munu ko bàyyi la naa la ko, saa yu la neexee maye ko. Waa léegi mbir bu amee nga bëgg am yoon am xaalis, te lii ma lay wax nii, biñ ma woowee dem informé ma ko, wax naa ko moom paa bi.
Mu ne lan?
Mu ne ma dama ko fàtte woon leeral.
Day wax ni.
Bi ma insisté, mu ne ma léegi xam nañuy def, man kaa mun ma nañ bàyyi dossier mu sedd, nañ ko yemale fii. Ma ne ko déet.
Ñu koy yeggali.
Mun da nekk. Parce que mënoo wax li nga xam ba affaire bi tourné dëgg di feeñ. Ngay nañ ko fi yemale. Dama ko yeggali.
Xam naa dama ñëwoon ci vendredi bi rek pour siyaarante yéen, di ngeen ma gëj a gis naa fi nam. Maa ngi souhaité ñëpp bon gàmmu, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Njaay.
Ay ca jaajëf, jaajëf Pass. Fàttalil auditeurs yi numéro téléphone bi.
Jaajëf, 77 157 17, WhatsApp Ndiaye ba lundi incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba baal ci nekk jàmm, ñu bàyyi leen ak rédaction bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, société industrielle papeterie express du Sénégal di Sipex mi ñu indil kaye teranga, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Malaysia Fresh Care anti transpirant anti odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.